Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, maa ngi leen di nuyu, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi nag tey dañuy ñëw ak yéen ci aayaat yi ak saar yi nga xam ne newoon nañ ci te ñu ami ngëneel te sëriñ bi jàngale ko ci Masaalikul Jinaan. Sëriñ bi wax ni xiraatul kahfi bi yawmil jumua ajalu ma bihi iltamasta al manfaa. Mu ni jàng suratu kahfi ci bisub ajjuma, lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkku di ca wut njariñ, maanaam loolu moo ko gën a màgg. Maanaam jàng suratu kahfi ci bisub ajjuma, nee na lépp looy sàkku njariñ, jàng suratu kahfi moo gën a màgg loolu. Mu ne fekkee danga kaa jàng ngir xemmam téef, dees na leeral sa diggante ak diggante kaaba gi. Ba noppi diggante ajjuma bi nga ko jànge ba ajjuma ba delsi, lépp sunu borom subhaanahu wa taala dana ko leeral moom suratul kahfi. Mu wax ne suratu Yaasin nee na ku ko jàng dees na la jéggal mbooleem say bàkkaar. Waqaari u yaasina yuxfaru lahu jamiihuma alayhi faqbal kulluhu. Mu ne na nga jël léppam, boo jàngee sootu Yaasin des na la jéggal say bàkkaar. Mu ne fu fi da fekkee dangaa saxal di jàng ayatul kursi yu ba aaya bi jeex, suratu duxaaneet nga di ko jàng moom it ba mu jeex, bu dee suratul xaafiri moom it nga di ko jàng ba ca masiiru ga, nga di ko def suba ak ngoon, dees na la fegal bépp alkande ci diggante suba gi ak ngoon gi, muy suratul duxaani ak njëlbeenu xaafiri, ak ngay saxal ayatu kursi yi di ko jàng suba ak ngoon. Kon loolu mooy li nga xamee ni sëriñ bi digle na ko ci aayaat yi ak ci saar yi ngir ñu di ko saxal di ko jàng. Mu am yeneen yoo xam ne nii ay sikkar la yoo xam ne nii yu baax a def la, muy subhaana sil mulki wal malakuuti, subhaana sil hisati wal jabaruuti, subhaanal ayyi allasi la yamuutu, subuhun quduusun rabbul malaikati wa ruux. Loolu moom it mu nekk sikkar boo xam ne nii sëriñ bi wax na ni képp koo xam ne yaa ngi koy jàng ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala, moo xam da nga kaa jàng ci benn bis ci bis bi, wala nga jàng ko ci semaine bi muy ci ajjuma gi, wala nga jàng ko ci weer wi benn yoon, wala ci at mi benn yoon, nee na dees na la jéggal bàkkaaru at moomee mépp mi nga xamee ni wax nga loolu. Maanaam nga wax subhaana sil mulki wal malakut, subhaana sil izzati wal jabarut, subhaanal hayyi allasi la yamuut, subuhun quduusun rabbul malaikati wa ruux. Loolu benn bis rek boo ko ci jàngee, at moomu mépp des na la ko jéggal, wala semaine boobu boo ko ci jàngee, at moom mépp des na la ko jéggal, wala nga jàng ko ci weer wi wala ci mennum at. Kon loolu moom it di ak askar boo xam ab sikkar boo xam ne nii bu am solo la. Mu ni li ñu tuddee sayyidul istixfaar, moom it mu ni képp koo xam ne jàng na ko suba ak ngoon, mbooleem looy sàkku danga ko am, muy sayyidul istixfaar. Allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa anna abduka wa anna ala ahdika wa wahdika mastataxtu ausu bika min sarri ma sanaxtu abuu laka bi nihmatika alaya wa abuu bi sanbi faxfir li fa innahu laa yaxfiru sunuba ila anta. Loolu moom la ñuy tuddee sayyidul istixfaar, muy ak jéggulu borom bi subhaanahu wa taala boo xam ne nii moo jiitu njéggal yépp, moom moo ci gën, moo tax mu ñu tudde ko Sayyidul istixfaar. Sëriñ bi wax ni fépp foo xam ne nii juum nga ba wax ay caaxaan, na ngay dem sàbbaal sunu boroom ak wax laa ilaha illallah, muy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim, wala nga wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mu ni loolu bokk na ci yi gën ci àddina ak li ci biir àddina. Mu ni foo juumee ba wax loo xam ne nii waroo koo wax rek, na ngay faral di wax loolu, rawatina laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ma baamuwaat ko: subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Foo juumee ba wax ay caaxaan rek, na nga wax loolu. Su fekkee ne Yàlla dafa dogal nag nga juum, nga wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Kon bu ko defee lii lañ leen indiloon, ñu ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.